Convocation.
Jotuma convocation, jotuma dara. Xaw ma lan lañ may toppee, xaw ma comme recherche boobu ñu ma doon recherche rek, parce que Pastef laa bokk, man maa nekk vice coordinateur JPS Ginnaaw Raay. Gis nañ ni peut-être am na taxawaay bu waa Pikine am, ñu xool ñenn ñi ne ñii peut-être ñoo si ëpp fit wala dara, ñoom mooy jiite. Xam nga, si loolu rek lañ ko teg, teguñu ko si benn base légale. Ñëw bi mu waxee loolu, man leen nag affaire yi du demee noonu. Yow da nga ma fekk may dem Touba, bàyyi ma ma dem Touba ba pare, boo leen ma convoqué ma ñëw. Mu ne ma non non, loolu duñ ko def. Rek am benn waaju punkal ñëw fekk ma rek, jàpp sama tuba ji rek xëcc. Biif man tam ma jàpp tuba ji xëcc. Mu ne ma yow da ngay dem, kii li ñuy négocier ak moom sax dafa ëpp. Ma ne ko sa waay, mu ne waaw, mu ne ko fenn laa demul. Yow, ma ne ko maa yow rek. Yow munoo maa yóbbu fenn. Munoo maa yóbbu fenn, li ngay def nii.
Waaw.
100 ans 4 dimanche fii du ma fi jóge. Coow li na kur booy coow ak ñoom foofu, ñu ne instant bi suñ fi génnee arme, commencé kii quoi, di jéem a dégainer seen arme yi noonu, wane ko nii naan bu ñu fi génnee arme tiré, yow yaay la responsable. Mu ne ko mais yéen seen arme yooyu noonu tiré leen ko nga xool ndax man maay responsable wala du ma responsable. Xam nga, après sama papa nag si la ñëwee, sama papa bi mu ñëwee ne ma est-ce que doo dem wuyu ji? Bi ma waxee loolu tamit, parce que man damay dox si ndigal quoi. Bi ma paa bi waxee ne ma est-ce que doo dem wuyu ji, coow li yëpp jaru ko. Ma ne ko mais papa, ñii ni ñu ma bëggee yóbbee nii laa dul nangu, parce que ñun fi ñu bokk ay bañkat lañ. Amaana duñ ñëw ba fii tamit ñu ñëw fekk ñu foofu rek. Mu ne ma non, demal wuyu ji rek, parce que néew lañ yor. Ma ne amul problème. Léegi booy man leen garaaw, bàyyi leen coow li, man dinaa dem wuyu ji. Ñu ne dañuy génnee menotte, man leen doo leen ma takkal menotte, damay dox dem. Xam nga, ñu ne ma non, luy loolu da ngay, ma ne leen doo leen ma taxal menotte laa la, soo leen bëggee ma dem doo leen ma taxal menotte, damay dox dem. Après xam nga booy ne duñ dégg loolu tamit, ndeysaan sama booy ne ma duñ dégg loolu, ne ma war doo dem. Man leen booy bàyyi leen, comme néew moo fi ne te mun na yàqu wala mu am problème. Dem leen Touba, man incha Allahu rabbi mooy loolu dinaa ko gérer. Après ñoom tamit ñemewuñ dem directement, parce que seen oto bi naka dañu ko gaare woon ci côté terre bi.
Waaw.
Mooy Icotaf bi noonu, ci côté terre bi lañ gaare woon seen oto bi. Ñemewuñ dem directement parce que ñu ngi sóoraale booy dàq ji leen wala xeex ak ñoom, affaire yooyu noonu. Fekk avant loolu moom woo na seen chef bi ci kaw, expliqué ko problème bi, ñu bëggoon renfort ak affaire yooyu noonu, mais boobu renfort bi ñëwagul. Après ñu yóbbu ma police su Ginnaaw Raay d'abord. Bi ñu ma yóbboo foofu noonu, ma dugg ba ci police bi, ñu doog maa takkal menotte ci biir, bettee ma ginnaaw quoi, takkal ma menotte, ma reetaan leen noonu mbalak affaire yooyu, dugg ak ñoom ci biir. Xam nga, ñu ne ma rek waa police Ginnaaw Raay ne ma waa laay loo def, sûreté urbaine ñoo la jël si de.
Donc ñoom dañ la xam waa police Ginnaaw Raay.
Waaw, police Ginnaaw Raay, waaw, parce que man dama fay romb, xam nga, si jàmm ak salaam. Loolu laa sekk ak ñoom, nuyu leen affaire yooyu noonu. Léegi ñoom tamit sûreté urbaine bi ma jël si jaaxal na leen, parce que xam nga comprendre nu mu demee. Ñu ne ma waa, ñu ne waa laay lan nga def ba sûreté urbaine di la jël?
Xamewuñ la yenn mbir yi wala?
Ma ne waa moo ma jaaxal de, xëy nañ ñëw fekk ma may dem dëj, ñu indi ne dañ may jàpp affaire yooyu noonu. Ñu ne non booy, boo demee central daal lépp dina leer, affaire yooyu noonu quoi. Man leen amul problème. Nañ dem central. Après si lañ àbbee waa Ginnaaw Raay oto, utaale renfort, ñu dugal ma si oto bi. Bi ma duggee nag, peut-être waa ji nga xamante ni moom moo ma doon maa ngi moom doon jàppante ay tubay affaire yooyu, indilante ay problème.
Yóbbu la.
Kooku moo njëkk a jël ndox may ma ma naan quoi.
Mhm.
Xam nga ndox pan pour man sax daf may xëpp ndox bi, parce que dafa tànk ndox bu sedd bi ne ma am, ma ne nii di xool, pour man dama koy këpp, mu may ma ma naan quoi. Ne ma ñu ñoom nag ce moment là moom, parce que dëgg rek moo neex Yàlla, donte buñ lay rey waxal dëgg.
Dëgg la. Mhm.
Après ñoom am nañ benn genre yëg-yëg bu ñu am quoi si liñ def ñoom, acte bi ñu posé, parce que nit papaam gaañu, xam nga ñuy régler loolu noonu, nga ñëw fekk ko foofu jël ko, seen côté humanisme côté boobu xaw na faa ñëw.
Mhm. Dëgg la.
Parce que dañ ne ma ah sa waay ñun ñu ngi jégal sur suñu liggéey lañ ne. Ma ne leen mais nekkul ni lu ñu leen liggéey loo rek ngeen def ko, parce que yéen tamit ay homme de tenue ngeen, yéen a war a garantir loi.
Mhm.
Kon boo leen di jéggi loi rek, kon ñun ñii nan lañ war a def? Kon yéen loo leen ñu jiiñ rek yéen a ñu si jiitu.
Mhm.
Après maa ngi ñoom ñu ànd, ñu yóbbu ma ba seen oto yi, wàccee waa police Ginnaaw Raay delluwaat, ñu dugal ma si seen oto central yooyu noonu dem.
Mhm.
Am jot nañ ma jox ay conseils sax ne ma boo demee luñ la laaj nga wax, luñ la laajul nga wax, nga bul ko wax.
Waaw. Mhm.
Man leen amul problème. Après si laa ñëwee biir central.
Mhm.
Bi ma ñëwee biir central ma toog, xam nga ñu yóbbu ma ci bureau, dama fàtte nu mu tudd sax, bi ñu ma fa yóbbee xam ma Adramé, waaw su ma juumul.
Mhm.
Ñu yóbbu ma bureau, mu ñëw ne ma yow yaa Ablaye Ngom? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow lañ doon jàpp si ngay xeex ak agent yi. Ma ne ko bu ma doon xeex ak ñoom est-ce que dinaa ñëw? Mais samay droit laa ne doon kii. Mu ne ma silence. Ma ne ko mais yaa ma laaj may wax nga ne ma silence. Mu ne ma yaa booy loolu la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waa baax na. Ne ma na dem. Ma delluwaat tëdd jàpp sama ñàmb.
Léegi ñu toog tuuti, fekk dama amoon problème mu boobu, dama feebar sax man, parce que dama feebar boobu, sama yaram bi dafa amoon ay problème ba pare. Sama biir bi aussi di génne ay taab. Xam nga, ak feebar boobu ma feebar yëpp, teewul dañ ma téye foofu noonu. Après kenn ku jigéen ku toogoon foofu ne ma: xaw ma da ngaa feebar, xaw ma feebaroo, waaye fii lu ñu fi bëgg a xam dinañ ko xam. Ma ne ko du yow ak xam nga yow jigéen nga, sa moroomu góor, sa collègue góor yi sax mënuñu maa xam loolu lu ma xam.
Yow dangaa mel da nga xaw a tàng de.
Waaw, man waaw, xam nga rek ñun luñ nekk, ñun duñ ñëw ba fii, ñun Pastef lañ bokk. Projet Ousmane Sonko, c'est un projet de société. Xam nga, ñun projet bi dañ ko gëm te dañ ciy dox ba mu jeex tàkk. Ñun amuñu ci arrière pensée ba biir prison. Taxawuñ naan ñun bokkuñu seeg dañoo nii faruñu ñu de. Dañoo jàpp. Si lañ bokk, si projet bi lañ bokk. Taxawaay bu ñu ci war a am yëpp dañ ko see taxaw. Après bi ma ñëwee, kii woo ma, ñu woo ma si bureau adjudant, benn jeune adjudant. Adjudant Ndiaye. Biñ ma woowee, kii moo ñëw, su ma juumul, je pense que ni Bara Sangaré la, xaw ma ko maîtriser wu ma ko carrément, mais defe naa moom la. Mu ñëw boole ma ak benn jeune adjudant, adjudant Ndiaye. Mu ne ma: yéen, il paraît que yéen a nekkoon Pikine, li fa xew yëpp yéen a ko fa def.
Il paraît la la wax. Donc ñoom amuñu certitude.
Waaw, il paraît, waaw. Ma ne ko yow, waaw, ma ne ko yow en tant que adjudant, yow lan nga ma fi indee d'abord? Mu ne ma non, kii bi si la. Après mu ne ma xaaral, kii ñëw, Bara Sangaré ñëw. Bi mu ñëwee ne ma question bi la ma njëkk a posé, su ma juumul, daf ne ma ana avocat wu Pastef yi.
Loolu la wax.
Voilà, bi mu ne ana avocat wu Pastef yi rek, man tamit sama esprit dama am vivacité d'esprit. Parce que jàpp naa ne kon ñoom dañuy charger ce dossier selon la présence des avocats de Pastef. Automatiquement mu posé question boobu, sama xel dafa dem ci loolu. Ma ne ko lu tax nga laaj ma loolu noonu, n'est-ce pas? Man maay prévenu bi, da ngeen ma jàpp, man maa war a demander avocat wala ma bañ a demander avocat. Mu ne ma non, avocat Pastef dañoo war a ñëw. Ma ne ko mais loolu man ma ne ko man maay waxal sama bopp.
Ndax moom dafa la laaj avocat simplement wala dafa laaj avocat yoo xam ne avocat Pastef la ñu?
Avocat Pastef la ma laaj nii directement. Daf ma ko laaj rek, sama xel am si lu mu dem.
Waaw. Bi mu la waxee loolu, yow sa xel ci lan la dem?
Si sama xel dafa dem nii, kon ñoom dañuy comme par exemple xamuñu maanaam kenn de, maanaam dañuy bëgg suñ la jàppee bu avocat Pastef yi wëree la rek, ñu ne voilà, ce gars là il est important. Ce dossier gën a diis. Man automatiquement bi ma posé question, parce que bi ma nekkee police ginnaaw raay sax, jëloon naa sama téléphone bu ndaw bi, ma woo abi suñu benn grand Habib Faye. Ne ko na avocat yi ñëw. Mais après bi loolu amee, ma yónnee ne leen bu benn avocat Pastef ñëw. Parce que xam naa ne ñoom ñu ngi basé wu seen dossier yi ci avocat wu Pastef, seen présence. Après si la ne ma nii Cheikh, si la na tuddee sax turu Cheikh Bara Ndiaye, ne ma suñ ko jàppee fii day fees dell ak avocat Pastef. Yow lu tax avocat bu di si insister quoi. Ma ne ko non, man avocat Pastef soxla ma avocat, man mun naa waxal sama bopp. Parce que yéen mënoo leen ma fee waxal lu ma jaaxal. Après si la ma adjudant Ndiaye ne ma yow yéen a doon taal Pikine, affaire yooyu noonu nangam na. Ma ne ko yéen da ngeen di jàpp nit ba pare di ut preuve, wala da ngeen am preuve ba pare di kii? Mu ne ma ah kon yow loolu nga jàpp. Ma ne ko mais loolu laa jàpp, parce que yéen a ma jàpp.
Waaw.
Nee ngeen da ngeen damaa am lu ma def. Ana preuve yi? Da ngeen ma ko war a tegal ci table bi, poser ma ci des questions. Mais bu fekkee da ngeen bëgg yéen man ma leen di wax. Kon man yéen lan ngeen di jëlee ci man? Ñu ne ma yow booy ti fais l'intelligent, affaire yooyu noonu di nga xam ne ñun ñoo la gën silence, da ngaa bëri wax nangam nangam.
Xanaa ñoom nekku dañ la doon laaj.
Dañu ma doon laaj, mais dañoo xam ne booy bii nii.
Wala da nga saf lam mën a tontu. Da nga dem nekk sa avocat bopp.
Très bien, dañoo xam ne sama avocat bopp. Dañoo xam ne booy bii nii ñu amal affaire nii, du koo xamante ni cuune buñ mun a daaneel la. Moo tax après bi ma leen man dama commencé, ñu ne yow ñun ñoo la war a laaj wala yaa ñuy laaj? Ma ne ko waa mais da am naa droit ne leen yéen da ngeen may jàpp ba pare di chercher preuve, wala da ngeen am preuve doog ma jàpp. Loolu laa bëgg ngeen tontu ma. Ñu ne ma noonu noppil, demaat ñëw. Léegi nag man tamit samay biir wax boobu maa ngi wax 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 ba ne bu leen neexee sax def leen réquisition téléphonique. Si la ñuy doog a amee ñoom idée boobu noonu, automatiquement ñu dem defi réquisition téléphonique ñëw indil ma.
Kon yow yaa leen yow yaa dugg sa bopp. Yow ñu ngi la jàpp amago avocat, yow ngay teg ay police naan def leen réquisition téléphonique.
Boobu damaa wax ba wër leen. Si lañ demee defi réquisition téléphonique, ne ma yow fekk man leen man dama ñu ne ma yow lan moo taxoon ngay daw affaire yooyu? Man leen man dama feebaroon, dugg ci àll bi di faju. Ñu ne ma lan nga doon fajo? Man leen faju cosaan laa doon faju. Faju cosaan si laa nekkoon di ko faju. Ñu ne ma yow, ñu ne ma le premier bi fan nga nekkoon? Man leen su leen neexee dem leen defi réquisition téléphonique.
Waaw.
Man le premier xaw ma, man ba ma feebar xaw ma sax fa ma nekkoon. Ñun dem def seen réquisition téléphonique, ñëw ne ma ni la kii yaa ngi fi woon.
Man leen waaw, su ma fa nekkee xanaa dëkkuma foofu noonu Pikine.
Fan lañ la wax yaa ngi nekkoon foofu Pikine?
Yaa ngi entre Pikine, Thiaroye di wax quoi, comme lii man ne leen yéen su ma nekkul Pikine fan laay ne? Man Pikine laa dëkk. Su ma nekkul Pikine fan laay nekk? Ñu ne mais non, parce que Cheikh Diouf mii nii mu la doon envoyé lii ak lii ak lii ak lii.
Cheikh lu mu doon envoyé?
Cheikh dama doon envoyé loolu, c'était pour des ordonnances yi nga xamante ni moom laa doon faj, voilà.
Ah, affaire xaalis ak yooyu, waaw.
Wéef boobu noonu si lañ basé, ñu ne ma si lii ngeen doon taalee, si ngeen doon defaree ay cocktail de molotov di taal. Mu ne ko yéen, yow li ma Cheikh envoyé pendant tout ce temps motul sax 70 000, lépp lépp 60 xaw ma ñaata mille la. Man leen loolu est-ce que mun na taal Pikine? Ñu ne ma non, non, loolu ngeen doon taalee parce que am na, il paraît que y a un homme bu la envoyé ne la message ne la moytul. Ma leen waaw, mais kooku sama rakk la, gis nañu publier ma di ma wër, amul droit ne ma moytul. Mais mu ne ko yéen li ngeen may posé nii si boppam moo amul bopp amul génn, parce que nit ki boo ko jàppee indi ko fu toll ni sûreté urbaine, man dama jàpp ni da nga ko war a tegal lu leer naññ. Xam nga, mais di laal di def ay di làmbatu en tant que des grands enquêteurs, man affaire boobu dafa ma xaw a jaaxal ci yéen quoi. Man dama jàpp ni yéen kon ci ay làmbatu rek ngeen ne. Après ñu ne ma waa baax na, xam nga, ñu ne ma waa baax na, delluwaatal. Ma delluwaat toogaat, ñu jékki-jékki saa ngoon gi ñu indiwaat ma, posé waat ma ay question bidon yoo xamante ni ay amuñu daal man ci lenn loo xamante ni.
Ah, lu tax nga tuddee ko ay question bidon? Lu ñu la wax dafa leerul wala?
Maanaam ay waxu indi ma jékki-jékki saa indi fa benn adjudant police taxaw, mu may xool, ma koy xool, mu ne ko yow la kan? Assistant ne ma booy xàmmee nga ma? Mu ne ko fu ma lay xàmmee, dama laa mos a gis, maa ngi lay doo gis, xaw ma xale nga, xaw ma mag nga. Mu ne ma yow booy xam nga rek ne ma yow moom yow yaay kan?
Mhm.
Mu ne ko non, mais yow man kat damaa gis nga jëw toog di ma xool. Mu ne ma non, ñun ngeen doon xeex, waaw, ñun ngeen doon xeex ak Pikine.
Dafa ñëw toog ngeen jàkkaarloo kese.
Mu ne ko ñu xeex ak Pikine fan lañ doon xeex ak yow? Mu ne ma non, côté tribunal ba xàmmee nga ma ñun. Mu ne ko mais yow nga ñaam war a xàmmee, yow mi ma doon xeexal ba nga tax nga ñëw fii nii toog. Mu ne ma yow booy tu es très intelligent, mais di nga xam ni. Mu ne ko man sawaay yi ngeen di wax noonu man dama see xamul dara. Yéen daal soo leen ma munee indil des preuves yi wane ni man maa nekkoon si Pikine bi wala di def lii ak lii, ngeen tegal ma, ma xam ni lii la, ngeen posé ma des questions, ñu laaj ma ay turu nit, ma wax leen.
Mhm.
Xam nga diw, ma leen xam naa di loo sekk ak moom, ma ne leen lii ak lii lañ doon defal ci parti bi, dañ doon dimbali.
Mhm.
Xam nga ñu wax seen ñaari oto yi, xam nga diw wax di, ma ne leen ñaari oto, man damaa am oto, man moto laa.
Mhm.
Ñu ne ma ana sa moto bu ñuul ba, sa moto bu weex bi? Man leen yoruma woon moto bu weex, bu ñuul laa yor.
Mhm.
Ñu ne ma anamu? Man leen yàqu na. Xam nga ñu ne ma yow ba guddi di nga wax, man leen dara lan laay wax, affaire yooyu noonu quoi.
Mhm.
Après ñu téye ma foofu noonu, def naa 8 jours central, 8 jours def naa ko fa. Après su ma demee retour, su ma am na yoo xam ne c'est des secrets yoo xam ne bëgguma ko wax tamit si biir oto waaw, parce que tamit xam nga dama gis ay affaires yoo xamante ni, dama gis ay affaires yoo xamante ni si biir action noonu rek.
Ah, est-ce que secret amati na fu mu toll nii moom kañ comme dangay wax moom waxal rek. Ah.
Xam man damay def lecture.
De fii moom am wuy ma, fii moom amul ay action, amul ay yooyu.
Waaw, maanaam damay def, voilà, dama dugg, dañ ma dugal ci ay oto yoo xam ne ñoom seen oto boo xamante ni dama gis ay appel téléphonique yoo xam avant ñoo arrêté Ousmane, j'ai vu des appels yi nga xamante ni.
Li nga gis ci oto bi loolu ngay wax. Waaw. Mm. Mm. Avant ñu arrêté Ousmane Sonko.
Waaw, loolu après peut-être beneen émission bu lépp jàllee dinaa la si wax lu bëri parce que
Déedéet, munu jàll. Munu jàll. Kon dafa am affaire yu ñu doon planifié ci oto bi wala?
waaw, non, dama gis ay appel yu ma jaaxal.
Non, kuñ doon waxal, xamoo kuñ doon waxal?
Non, gis naa tur.
Tur kan la?
Waaw, gis naa tur.
Bindal ma ko fii man moo bu fekkee.
Non, non, bàyyil noonu parce que instant bii nii c'est pas le bon moment naa après peut-être dinañ ci waxtaan.
Non, bindal nag. Non, bindal bindal commencement bi rek, man après dinaa xool, duma ko wax fii ma comme ça, comme dama xaw a dañ kumpa, ma mën ko xam ci émission comme ça ma mën a kii. Bindal rek, duma ko lire ci kaw. Mais dinaa ko téye.
Non, dama gis
Mën naa garder secret.
appelu, waaw, si kii bi mu affiché wu, voilà.
Ah, d'accord, d'accord.
Ma xam ni kon
Am.
xam nga li ma la wax si oto kii bi mu affiché wu, ma xam ni ñii kon ci maanaam lépp.
Waaw. Mhm. Mais est-ce que nekkul soxnaam la doon woo moom wala bind ci lu xam nga ku nekk yow xam nga tey sa kii li nga ciy bind ak yooyu.
Non, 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 après bi ñuy arrêté Ousmane, parce que man mardi lañ ma jàpp, mercredi, jeudi, vendredi ñu arrêté Ousmane.
Waaw.
Ousmane daje nañ ma ak moom tribunal.
D'accord.
Ousmane bi ñu koy dugal ci.
Mais bi mu woowee kii nii, lan la ko jot a wax loo xam ne dégg nga ko?
Waaw, dafa coupé parce que da doon wax ci kaw di wax ak keneen, mais bi mu kooku woowee dafa coupé, mu am lu mu ko wax, mu bàyyi boobu.
Waxul benn moo boo xam ne jaaxal na la?
Ja non, boobu moom dafa, voilà.
Non, ki doon wax xam nga moom mënoo dégg li muy wax.
Ki doon wax kee dafa wax, mu tontu ko.
Waaw. Mhm. Lan la ko tontu?
Tontu bi nag xam nga du loo xamante ni yow après peut-être mun nañ see defaat émission bu yëpp jàllee, mais pour l'instant moom loolu dama koy garder parce que tamit ba léegi xam nga rek ñu ngi ci, waaw, voilà, noonu la demee.
Waaw, incha allah. Waaw, ñu ngi ci kii bi, d'accord, mën nañ ko comprendre, kon nañ ko bàyyi noonu. Mhm.
Léegi ñu dugal ma nekk central foofu noonu di dem Tribunal.
Ngay am ay retour de parquet.
Waaw, di def retour ba jour bi nga xamante ni Ousmane mu ngi may fekk tribunal lundi bi. Mu ñëw ànd ak nag dignité tamit aussi ak kii bu doy waar, courage bu doy waar.
Gisante ngeen?
Gisante ne ñii bi muy dugg si, mu ngi sol costume africain bu bleu. Yor kaamiram, yor benn livre boo xam ne genre ay dessin chinois, affaire yooyu noonu. Mu nekk affaire boo xam ne dafa ma marqué parce que Ousmane moom kese lañ dugal ndeysaan. Ñun tamit ñu ngi ci giri yi boobu. Ñu ngi ci giri yi léegi si place avocat yi, man giri boobu lañ ma dugaloon. Moom ñu ngi ko mu dugg si taxaw correctement, tiitul, raful, wanewul dara ragal. Man xam nga sama xol bi gën a féexee parce que xam naa ne kon ñun jàmbaar lañu àndaloon. Parce que moment boobu c'était tellement triste ba pare dire Ousmane dund ko avec dignité boo xamante ne man dafa ma jaaxal sax. Ñu ngi ko wër, gendarme yeeg waa SI yeeg ñoom ñëpp indi ko dugal ko, mu dugg ànd ak ngoram, sa sol lu rafetam, ñëw taxaw.
Bi nga ko gisee, loo yëg?
Kontaan ak xol bu féex ak maanaam ndax jàmbaar ji mu wane kanam bi dama koy liir. Mun ñun ay jàmbaar jàmbaar rek la ñuy àndal. Bi ma liiree kanam, bu ma si gisoon benn tapet wala ragal wala koo xamante ne li muy def gëmu ko, da nga koy xam. Mais da cee ànd ak dignité. Loolu Yàlla man la ko may ma fekkee ko parce que musuma xalaat ni sax sama àdduna dinaa fekkee loolu noonu. Bu ñëw mu taxaw noonu sama côté. Ma ne ko: "Ousmane, man la Ablaye Ngom Pikine." Mu tourné rek ñëw ba si giri yi nuyu ah ne ma: "Ah, yow yaay Ablaye Ngom bu Pikine?" Mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Kañ lañ la jàpp?" Mu ne ko mardi. Mu ne ma: "Ah, Yàlla baax na." Si la ñoom maître Clédor Sy di doog a Clédor Ly ak ñoom na taal, ñoom ñëpp ñuy doog a dugg si nag. Après moom mu toog noonu moom kese, kii wax ak moom ba pare génnaat, avocat yi mu toog ci mooy fii avocat yi di kii noonu. Foofu lañ ko toogloo moom. Maltraité wuñ ko moment boobu, defuñu ko, gisuma ñu def ko dara. Mu toog yore kaamiram, yor benn livre am, tëdd nii ci kii bi di lire affaire bi, di def di lire quoi. Mu lire lire ba si yàgg tëj, après mel ni kuy nelaw noonu di méditer quoi, comme si que ni mu tëddee. Après si la femme bi nekk ci kii bi ñëw romb ko, dem sol teneem ba pare ñëw doog ko nuyu, affaire yooyu noonu. Après booy tamit scandé foofu noonu turam. Xam Si biir cave bi.
Ci biir cave bi? Nuñ doon def?
Booy di scandé turam. Ousmane, Ousmane, waaw. Sonko. Sonko.
Yow mi Yaa ngi wax booy demee ba demee, yow tamit si nga bokkoon.
Man boobu Non, man boobu dama figé wu parce que sama lépp laa jàkkaarloo quoi. Dama jàkkaarloo nii moom, man moom maa moom nii laa ñu def. Jàkkaarloo net, ma koy xool rek. Di xool ci moom si ñu ragal wala kii ndax li muy def wala tapet la wala doo doon sóob yooyu, dama ko doon xool.
Da nga ko doon xool ci moom.
Ci moom, di ko jàng, di def étude comportementale ci moom, di xool nan lay réagir. Mu nekk nit ku dal, ku ki nga xam ne lii yëngalu ko. Li muy xeex moom moo ëpp loolu. Après nag benn moment moo ma gën a marqué bi ñuy indi booy yoo xamante ni dañu tojate seen bopp yi naaxu booy.
Ci biir cave bi.
Ci biir cave bi, dóoree wuñ leen ci cave bi de, ci policier lañ leen dóoree, gaañ leen di leen indi nag ñuy jógee noonu pour ñu yóbbu leen ci yeneen côté.
Waaw, comprendre naa, waaw.
Ousmane dafa jóg.
Ci biir cave
Ne jàkk booy di leen xool, moo koy xool man di xool réaction bi, yërmande bi mu am ci booy ak maanaam am lu ko métti. Ñu toog tuuti, yàgga tuuti, Pape Alé Niang dugg si ak feebaram, munul sax dox, di diri tànk yi. Mu nekk jour bu triste boo xam ne lundi le 30 juillet boobu du ma ko mus a fàtte sama àdduna. Mu nekk jour bu triste si ñun. Xaw naa tur ay xéwal sax parce que dama ne li nga xamante ni projet bu ñu am ak yéene bu rafet bi ñu am Sénégal, ñun amuñ lu ñuy fayee lu dul lii quoi. Jàpp ñuy gaañ leen, mu nekk benn genre affaire boo xam ni benn situation bu sinistre boo xam ni yow ko boo ko dundul munoo ko nettali. Man j'ai eu la chance fekkee loolu noonu.
Bi bu Ousmane gisee booy yi nga xam ne defeere nañu leen parquet, ñenn ñi am ay gaañu gaañu comme ni nga ko waxee, ñenn ñi ne seen bopp yi toj.
Toj.
Déggoo ko mu wax benn kàddu?
Dégguma ko, da leen da jóg di leen xool, di leen jëlee leen nële, di leen xool ba booy romb mu tëddaat. Nga xam ni am na lu ko métti te munu ko exprimer wu ko quoi, wax ko du génnee benn émotion. C'est un grand leader. Mais da nga xam ni man bi ma ko xoolee dama affaire boobu da ngay xam ni lii da ko métti. Après moo Pape Alé ñu waxtaan noonu tooñante ci biir boobu, Pape ak ñu toog ni moom mu toog ñu waxtaan ni tooñante affaire yooyu noonu. Yàggul tuuti mu ñëwaat nuyuwaat ñu ñun ñëpp ci kii bi.
Fi ngeen nekkoon.
Yéeg ci juge d'instruction bi. Après bi mu demee nag yàggaatu tuuti mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee ñu dissoudre parti bi. Xam nga même jour boobu noonu lañ dissoudre parti bi.
Bi ñuy dissoudre parti Pastef, mi ngi ko fekk ci biir cave bi.
Mu ngi ko fekk ci biir cave bi. Mu ko fekk nii Walfu teg kii bi.
Yëg na ko. Waaw. Te xam nga cave bi dafa am télé.
Di jàllale Très bien. Ousmane a ngi toog, Pape Alé toog.
Mu nekkoon réaction bu ñu jékki-jékki rek gis ne parti Pastef dissoudre nañ ko.
Maa ngi gis moom Pape Alé ñu ngi wax, mais boobu xaw ma lu ñuy wax, mais après dafa am luy ñëw quoi, parce que Pape Alé daf may fekkaat fële moo tax. Léegi maa ngi gis ñu bind le parti Pastef a été dissous par décret. Nangam nangam wax. Man maa ngi koy séen.
Par le ministre de l'Intérieur.
Voilà, affaire bi métti ma.
Boobu tamit maa ngi ko gis mook Pape Alé ñu ngi discuter, xaw ma nag lu ñuy discuter. Xam nga, après suñu si la ñu dellu ba ngoon, ñu téye ñu fa ba ngoon, parce que chaque jour noonu la ñu doon def. Di ñëw, di ñëw ba jour boobu tamit aussi ñu delloowaat ma central. Bi ñu ma delloowaatee central, guddi googu nag ñu chargé ñu foofu bañ fees dell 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 ci biir central ba amuñu fu ñu mën a tëdd. Ñu jékki-jékki sax indi Pape Alé.
Mu fekk leen ci biir.
Mu fekk ñu ak feebaram ak sonnaayam, jotul ndoxam, jotul dara. Ba boobu Pape Alé était mu ngi woon ci grève de la faim. Ñu dugal ko boole kook ñun. Xam nga, au moins sax mënoon nañ ko jox un minimum de respect. Peut-être ñun ay doomu aadama la ñun ñëpp, mais fi ñu ko dugal noonu, ci koo xam ne état de santé bi dafa fragile tellement, nga jël ko boole ko foofu, ga booy dañuy, xam nga, tux ak lépp saxaar ci feebar bi. Man maa obligé mujjee jóg ne booy bu kenn tuxaat fii nii.
Yow sa révolutionnaire gi fa dem yóbbu ko fa.
Waaw, mais nu ñuy def? Ma ne booy arrêté leen seen tux bi, parce que fii nii kii dafa feebar te c'est un grand patriote, dafay xeex ngir dëkkam. Kii na ngeen ko jox minimum de respect. Si laa jëlee sama yére man yi nga xamante ni moom lañ ma jotoon a dugal foofu noonu si centrale bi. Ma lem ko ba mu jekk ne ko Pape ah am kiiwal fii nii, ñege naayul fi, parce que boobu sonn na. Da ngay xool man Pape Alé dama foogoon ni jour boobu sax amaana mun na bañ a yeewaat, parce que ndoxam sax mujj koo jot. Xam nga, mu nekk jour bi triste. Après ay benn taleb ñoo ñëpp ñu indi leen foofu noonu. Xam nga, mu nekk loo xamante ne après maa moom dañuy waxtaan ba fajar gi. Si laa ko laajee affaire yooyu noonu. Mu ne ma man sax maa woon Ousmane kii bi.
Dissolution parti bi.
Dissolution parti bi.
Yow bi nga yëgee ne dissoudre nañ parti bi, bien que boobu yaa ngi ci jafe-jafe, yaa ngi ci retour de parquet, te ci parti bi nga bokk ñu dissoudre ko, lan moo nekkoon sa réaction?
Sama réaction mooy xol bu naqari ak tiis, parce que pendant toutes ces années ñu nekk ci benn affaire. Nekkuñu ci parce que dañu nekk ay dañu gis ni Sénégal ni muy doxee. Suñu ndaw yi ñu suñ jógul taxaw si te taxawaay bu rafet la si Pastef am. Taxawaay bu rafet bi mooy lan? Sensibiliser. Changer la conscience collective, maanaam nit ñi ni ñu doon xalaatee mu dëñ si loolu rek lañ ne. Ñun comme li gars yi di wax naan ay terroristes ak affaire yooyu, gars yi du ñu ay terroristes, gars yi du ñu ay terroristes, parce que ñun xamuñu luy loolu sax. Peut-être ñoom ñoo imposé genre affaire yooyu noonu ba résistance di am, mais ñun xamuñu sax luy résistance. Loolu laay wax gars yi chaque jour. Parce que ku leen xam ci xam-xam nga leen xam. Ci bëgg seen réew, parce que ku bëgg sa réew doo yàq sa réew.
D'accord.
Xam nga, loolu jour boobu noonu métit bi ma ci àndal, mënu ma ko décrire, parce que dama mel ni ku man moom dama sama am dafa vidoon. Man instant boobu noonu bëggatuma dara ci àdduna bi. Man instant boobu noonu, parce que xalaat naa ni, xam nga, sénégalais yi seen yaakaar moment boobu noonu, xaw ma lu ñuy yëg, parce que benn yaakaar lañu amoon muy Pastef, ñu dissoudre ko, jàpp le leader. Léegi yenn ñi ci la lu bëri daal, affaire boobu laa xalaat, xam nga.
D'accord Ablaye, dinañu ci dellu soit. Maman, li nga xam ne dégg nga ko léegi muy témoignage ak yooyu, nan nga ko jàngate? Jegel micro bi tuuti.
Su jógee géej, su demee liggéey ba 5 heures, day daw ñëw jàppale ma. Sumbujum lañ nekk. Moom dafa am mettu biir bon, bu ko daaneel da koy crise loo. 21 ans la am, da koy crise loo. Man jour boobu man Parcelles laa nekk, sama rakk bi moo nekk foofu Medina, moom si moom la nekk. Ñu doon saraxal sama maam, ñu saraxal ko ba pare, moom moo servi laax foofu yépp sama doom bi. Ma am ku ma mel ne dama ko yëg sama yaram, ma am ku ma woo foofu, ma ne ko seetal ma bon.